Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin wala yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci beneen secret bu nga xam ne day doxal am njaay, maanaam daal bayre njaay la. Nga xam ne su nit ki di jaay, su jëfandikoo ñaan gi, incha Allahu rabbi, client yi dinañ ñëw ak doole jënd marchandise am, mu gaaw a jeex ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Bayre njaay yi nag, su ngeen gisee ñu ciy indi yu bari, mooy kenn ku ne ak bi mu taamu. Ñii dañu taamu mbind mu gudd, am ñu taamu mbind mu gàtt, am ñu taamu lu ñuy wax, am ñu taamu lu ñuy bind. Kenn ku ne daal la mu taamu ak la moroomam taamu day wuute. Moo tax ñu ciy indi ay bayre yoo xam ne day wuute tamit, ngir kenn ku ne rek ba nga taamu ñu koy jéem a dàkk, incha Allahu rabbi. Bayre bi ñu fas yéene indi, dañ koy bind, incha Allah. Dinañu wax lan la ñuy bind. Buñ ca jógee itam dinañ wax nan lañ koy jëfandikoo ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, ñu njëkkee ci li ñuy bind. Mbokk yi, soo koy bind, da ngay ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, teg ci bismillahi arrahmani arrahim. Soo bindee audu billahi min alshaytani arrajim ak bismillahi arrahmani arrahim ba noppi, nga daal di ciy teg 50 waaw, 50 waaw, muy 50 waaw, maanaam arafu waaw, arafu waaw, araf bi dong moom waaw, moom ngay bind, di ko bindaat, di ko bindaat, di ko baamtu ba mat 50 fois, ba mat 50 yoon. Da nga fexe ba 50 waaw yi bu ci benn gëmmu, na yépp xoole. Araf bu gëmmu ak bu xoole, jàngkat yi xam nañu ko. Si 50 waaw yi matee, nga daal di ciy teg aaya bii. Aaya bi nag mi ngi ci Suuratul Xajj, aaya 27, Suuratul Xajj aaya 27, muy wa addin fi nnaasi bilxajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Aaya boobu ngay teg ci 50 waaw yi. Soo noppee, nga daal di tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siixa boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bayre njaay bi nii rek lañ koy bindee. Waaw, audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daal di ciy teg 50 waaw yoo xam ne dangay fexe ba bu ci benn gëmmu. Soo noppee, nga teg ci wa addin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Aaya boobu benn yoon dong nga koy bind, daal di tëje salaatu ala nabi. Soo noppee nag, téere boobu, maanaam da ngay lem kayit wi, aw ko, def ko téere. Téere bi nag, fexeel ba saa yooy jaay rek na ànd ak marchandise yi, na nekk ci biir marchandise bi. Waaw, moom nanga ko ca def rek. Na nga fexe nag ba suturaal ko, teg ko fu roqee ci marchandise bi, nga xam ne daal du ko jóg rek gis ko. Nga fexe ba bët du ci tege, incha Allah, ndax sutura dafa baax ci lu ne. Kon lii moom bayra bu ama am doole la. Ku ko jëfandikoo rek, client yi dinañ ñëw ak doole jënd li ngay jaay. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel programme yi, di commenter, di aimer, ndaxte njariñ ya yaatu na fa lool lool. Da ngeen di fexe ba di gëstu vidéo yi, ndax thème yu bëree bëri chaîne bi làmboo na ko. Jàngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.